Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Touba Mbella TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni si saa su nekk yéen a ñuy safoo. Tey nag ñoo ngi àddoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbella. Ñi ñu dalal nag, gis nañ seen liggéey bu rëy bi ñu def, matul 2 fan rek ngeen seetaan vidéo bi, muy waa daayira Ahibaay Cheikh Mahmadan Mbacke, soppe Serigne Mahmadan, di ñaanal bu baax borom dëkk bi Serigne Cheikh Mbacke Mahmadan, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal tam xalif général des mourides Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool. Tey nag ñu fas yéene seq ak ñoom waxtaan ba am solo. Bokk na ci poñ ñu ko tënk rek: kañ la daayira bi sosu, daayira bi lu mu jot réalisé, lan mooy seen ay projet ak it nan la mbooloo mi di doxe. Sëñ Masseck Diouf mooy seen président. Sëñ Masseck, noo ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Ñoo lay nuyu, ñoo lay ziare bu baax, di jox sa wàccuwaay bu baax, di la jaajëfal bu baax, di nuyu waa mbokki Touba Mbella TV, di ziare njiit la ba si kaw ba si suuf. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di ziar. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu ngi leen nuyu yéen waa Touba Mbella, di nuyu góor, nuyu jigéen, di leen nuyu te di leen ziare. Di nuyu waa daayira soppe Sëriñ Mahamadan yi, ñu ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñu ngi jëwriñ ci daayira bi yëpp. Masseck moo président góor ñi, maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Di nuyu président jigéen ñi, soxna Maam Faat Ndaw. Di nuyu jëwriñ Malick soldat Serigne Touba, maa ngi koy nuyu di ko siyaare. Waaw, maay jëwriñ soxna yi, maay yore mbootaay Touba Mbella am say saw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ñaanal ñëpp jàmm ci màggal gi ñu jóge, di siyaare Touba Mbella TV, di rafetlu macha Allah liggéeyam bi, lu am solo la, am na solo trop, am nañ ci mbégte ndax bi màggal gi sosoo ba ndëgg ni moom ñoom ñoo ànd liggéey bi. Di sant Serigne Cheikh Mbacke borom Touba Mbella, ndax mooy suñ yaakaar yi tey ak ëllëg. Di sant borom kër gi, di sant Masseck Diouf di jawriñu ni daara ji, di sant soppe Serigne Mahamadan yëpp nag, muy yaay Fall yi fi nekk ak Baay Fall yëpp, ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Mbooloo bi nga xam naa sosoog léegi toll na ci 3 at moom. Waaw, 3 at bariwut, 3 at bari na di. Waaw, bari na, Pastef rek moo waral lool. Mbooloo mi ñii rek ngay gis, ñi ci def dañoo ñee ngi ci màggal gi, ñee ngi Dakar, ñëpp nekkuñu fii moom, ñëpp bokkuñu ci dëkk bi. Waaye su liggéey jotee nag, ñun ñëpp ñooy bool dajoo, bokk ndey bokk baay, ànd liggéey Serigne Touba ak Cheikh Mahamadan Mbacke ak Serigne Cheikh Mbacke borom Touba Mbella. Waaw, daayira soppee Serigne Mahamadan de moom am na nu mu tuddoon sax, waaye dafa di sol ci borom lool, muy soldaar jawriñ taalibi Serigne Cheikh Mbacke. Masseck Diouf moo ko tuddee woon, waaye mu diis ci moom lool. Ñu àndante mu waaj looy ñu ànd dem Touba, ñu siyaaree Serigne Cheikh, mu ne ko daayira bi dafa lott ci man, diis ci man lool Mbacke, su ma sañoon nag daayira bi danga ko soppi wutal ko beneen tur. Ci la sëñ bi jël tudde ko Albaayu Serigne Mahmoudan, ci la daayira bi nekk noonu. Waaw, foofu la jóge. Waaw, foofu la jóge. Waaw, mbooloo yi de moom wax dëgg Yàlla am sant ci Yàlla bu baax nag, ndax ku woote lu baax moom da nga gis ñu baax ñi. Te Touba Mbella moom Yàlla dafa dogal jigéen ñi ak góor ñi am na ci ñoo xam ne dañoo neex a jiite lool. Wax dëgg Yàlla loo leen war a dañ dikk, te nag kuy woote lu baax fokk ñu fekk la ca, ndax li ñuy woote dafa baax. Sopp Sëriñ Mahmadan kuñ ci woo war ngaa daw ñëw ci, te Yàlla dimbali nañ ceet nag, kuñ ci mën a woo rek ñëw nga ànd ceeg ñun ci liggéey bi, deltuwoo ginnaaw benn yoon, day gën a avancé waaye ginnaawam delluwu ko. Loolu nañ cee santaat Yàlla bu baax moom.
Waaw, déedéet, moom ban ko sosee ba léegi comme ni mu la wax rek, 3 at la, waaye 3 at mën naa ne bëriwul, waaye liñ ci réalisé déedéet judd na lu mat 10 at, mën naa ne deful noonu la. Mais nag loolu lu ko waral Pastef la rek, pas-pas la. Te ñi comme ni mu ko waxee rek, déedéet moom xëy na ñun ñii rek nga gis, waaye ñi nekk suñu ginnaaw ak ñi nga xam ne ñi ngi teew ak ñoo xam ne teewuñu, waaye seen pas-pas ak seen yéene ñi ngi dem, mën ñu lu ko wax. Bu ñu ko taxoon doon ko limal fii ba ngoon moom, wax dëgg Yàlla xam naa ne moom fi la ñu fanaan daal, waaye xam naa duñ mën a pare. Non, bari na, ndaxte mën naa ne daaw lan inauguré fii kër Sëñ Touba, lan teg xeer fii kër Sëñ Touba, daara Sëñ Touba. Te xam naa ne tamit ban ko tegee même jour bi ñu ko teg ba ne suba la màggal Touba Mbella lan teg xeer wi, Ban kii ci leen inauguré, te leen commencé mbaar mi inauguré ko si jour bu ne suba la màggal Touba Mbella. Incha Allah fas nañ yéene tamit bala ñu see Yàlla yóbbuwaat, ñu comme def ko ni ñu ko defee waat, ni ñu ko ubbee woon, bëgg nañ ko ubbee waat noonu. Ak yeneen yoo xam ne tey xam naa ne surprise la nañ koy defal, ndaxte tamit am yoo xam ne dañ koy liggéey suñ biir di ko liggéey, mais bëgg nañ daal mu gën a yaatu bu baax a baax a baax, waaw. Waaw, maanaam soppee sëñ Mahamadan moom, képp ku sopp sëñ Mahamadan rek ubbil nañ porte yëpp. Waaw, fii ba Europe, Asie, ñëpp ubbil nañ leen seen porte, ndaxte soppe sëñ Mahamadan moom ñëpp ko bëgg. Képp ku si bëgg a dugg daal, leer nañ la fi ngay aw ba jaar fépp. Boo jëlee seen contact, fi ñu jaar fépp danañ jaar. Te lépp lu ñuy liggéey tamit dañ koy teg ni leeral ñëpp mu gis lépp lu ñu jot a réalisé ak li ñu def lépp dafa leer nañ. Lépp lu ngay toog moom daal comme seetu la daal, boo tax da ngay gis sa bopp, boo duggee da ngay gis sa bopp daal, loolu la. Waaw, amin amin amin. Waaw, activité mooy comme ni mu la ko waxee rek, moom lépp loo xam ne Touba Mbella, doomi Touba Mbella ñu ngi ko pour bëgg a liggéey pour Touba Mbella, soppe sëñ Mahamadan fas leen yéene ko di ko def. Ñun daal loolu lañ doon, lépp loo xam ne tey ñu ngi koy mébét pour ci dëkk bi, ñun soppe sëñ Mahamadan lañ bëgg ñu fes ci daal. Loolu moom bëgg fas nañ yéene ko ak yeneen yoo xam ne tey fi mu toll nii mën naa ne daal lépp daal tamit ci réagir yoo xam ne tamit lépp loo xam ne si doomi dëkk bi di ko liggéey, ñun fas nañ yéene soppe sëñ Mahamadan yi nekk sa kaw. Loolu moom bëgg nañ ko. Waaw. Waaw. Maanaam soppee sëñ Mahamadan yi ni ñu ko mën a dikkee daal, mën naa ne ma ab gént la daal, gént la, ndaxte booy xool ban ko sosoog léegi, maanaam kuréel gu gàtt lañ ko soobee, soppee sëñ Malick Ndiaye lañ ko sose woon. Mais ban ko soppee def soppee sëñ Malick Ndiaye, mu yanuwaat tur wi dem si sëñ bi, daane maanaam tur wi diis na si moom, daane sëñ bi mbooloo màngoog léegi daal xoolal noo ko kii, sëñ bi daal tëlee ko boppam, daane ko soppee sëriñ Mahamadan laa ko tuddee. Boobaak léegi nag mën naa ne daal déere bi daal boo la koy mu ne ko message moom maanaam lu yéema la daal, sëñ bee ko téyel boppam, ndaxte déere judd na ay dem ay ati at, mais déere bi ni muy kiyee moom te maanaam boo bëggee dégg-dëgg sax yëgul même mara yi nga xam ne tey fii képp koo toogal ñoom dañ naan lépp lu ngeen cotisé wala lépp lu ngeen def boole leen ma si biir. Ba ci sëñ ma maam Samba Mbacke ñëw na ba fekk ñu si mbaar mi, sur bi mu ñëwee la joxe cotisation, dagg carte membre am un an. Te kooku kii sëñ Mahamadan la, comme sëñ Mahamadan. Waaw, carte membre at mi 12 000 la, carte membre 2000 ngay dagge. Waaw, cotisation bi moom 12 000 la. Waaw. Ah, mooy lim la wax rek, maanaam sëñ Mahamadan moom képp ko kenn ku nekk ko bëgg a liggéeyal ni mu lay mën a fas ne kii dëri bi li tax mu gën a doy waar, maanaam kilifa yi nekk si biir ñoom kenn ku ne dañuy bëgg a fas yéene def li ngay def. Fii nii ñoom dañuy nekk si biir sëñ Abdou Lahat dane at mi lu ngeen di dagg na ngeen bu ngeen di ziar na ngeen ma jox, na ngeen ma na nga ñëw ma war ma sama cotisation ma jox la sama carte membre tamit na ngeen ma ko andi.
Aousu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di leen ñaan tawfiq Serigne Touba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, Serigne Mamour Diop, Touba Mbella TV. Waaw, ana yëg-yëg bu rëy, ndax bi ko Serigne Masseck Diouf sosee daf ko tuddee soppey Serigne Malick Ndiaye, taalibeb Serigne Cheikh Mbacke Mahmadan. Ñu bëri tàbbi ci li ñuy wax nag luy door, ndax bi mu ko defee loolu dafa nekk loo xam ne lu rëy loon ci man, diis tamit ci man gën na, ndax ab dong boo xam ne day wut ngërëm te amagu ko, soo jógaatee di ko tuddee soppee Serigne Malick Ndiaye, ñu bëri daw ñu di ca bokk, dana diis ci man loolu. Waaye nag Yàlla may ñu tawfeex, ñu jël mbooloom yëpp ànd ak ñoom ak yéene Masseck Diouf bu rëy, dem ba ci ki ñu yaakaar àdduna ak àllaxira, muy Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan. Ñu jébbal ko mbooloo mi, xamal ko ni ko mbooloo mi nag topp nañ ci suñu ginnaaw, ñu tudde ko soppe Serigne Malick Ndiaye, waaye dafa diis ci ñun. Kon nag xoolal mbooloo mi Mbacke noo ko tudde rek baax na. Mu daal ñu tudde soppe Serigne Mahmoudan Mbacke, ndax lam ci jublu moom nee na Kon kat kon ñëw nañ jébbal ko at ko tur yi, moom day delloo tur yi Sëriñ Mahmoudane, ndax Sëriñ Mahmoudane mooy buntam ci Sëriñ Touba, daal di koy tuddewaat tur bi. Kon soppe Sëriñ Mahmoudane yooyu Sëriñ Cheikh Mbacke moo ñu ko tuddee. Sëriñ Cheikh Mbacke nag moom tur yi làmbatuñ ko ñun, kenn sosulu ko su boppit nag, ki ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira moo ñu ko tuddee, moo ñu ko tuddee.
Mais ambition yi, ndax keroog dañu gis ngeen di jébbale caabi mbaar mi, mais boo xoolee sax doone kii moo bokk ci daayira bi, kii bokk ci, mu mel ni ñi liggéey liggéey bu rëy boobu sax dañ doon làqatu, dañ doon làqatu, bëgguñ ci feeñ daal, bëgguñ cee feeñ.
Waaw, yoonu murit noonu lay doxee. Xam nga yoonu murit dafa nekk loo xam ne ñetti mbir moo ci dox: ki am alal, ki am doole, ki am xel. Ñett ñooñu bu ñu àndee, kenn ku nekk da nga yóbbaale sa moroom. Ki am doole lay indi dooleem ak kàttanam, ki am xel indi di xelal doomu aadama yi, ki am tuuti as weccit di andi weccitam boole ko nekk benn. Kon foofu kenn du mën a xàmmee ki def ak ki deful, wala ki man ak ki mënul, parce que yoon murit moo doxee noonu.
Mais damaa gis tam beneen poñ muy da ngeen a engagé am mbaar, liggéey ko ci 16 jours wala 15 jours rek. Bu ñu limee nombre de personnes yi ko doon liggéey itam taxul mu bëri noonu. Loolu tam pas-pas bu rëy la, waaye nag nga toog ci kanamu sëñ bi ni ko jébbal nañ la mbaar mi, ci jumaa ji lañ jëm.
Waaw, xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall, bi muy ñëw ci Serigne Touba fekk na fa ay góor yàlla yoo xam ne jàng nañ, am xam-xam, man xam li ñu war a xam. Waaye ba mu ñëwee, lan moo tax mu raw leen? Pas-pas. Pas-pas jooju lañ am ñun ba xam ne ñun tey Serigne Cheikh Mbacke mii, keroog bi ñu tàmbalee mbaar mi dañ ko ne dañu bëgg tàmbali mbaar mi karole ko. Mu xamal ñu ne danaa ànd ak yéen tàmbali gi, ànd ak yéen eggale gi. Ñu xam ne lépp mat na, parce que boo amee pas-pas sa sëriñ ànd ak yow rek, li nga bëgg day am. Te ñun mbaar mi bi ñu ko commencé, li nga xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom mooy ñi ko doon liggéey, comme ni ñu ko waxee, matuñ juróom-benn ci biir mbaar mi. Ñu liggéey ko ci 6 jours, ci 16 jours, loo xam ne tey 500 mètres carrés la. Loolu du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Ay kër la.
Mais kii jumaa ji juróom-ñaar yi nga wax des na ñetti sooroor, sooroor ngeen engagé sooroor.
Waaw, maanaam sooroor la ñu engagé. Xam nga li ma wax, wax naa ko ci kanamu sëriñ bi te moo nekk si ñun, te loolu pas-pas boobu la ñu am. Incha allahu taala jumaa ji mi ngi ci ñeenti sore la. Ñi danañ ko def juróom-ñaari soroor. Incha allah, parce que ci loolu lañ pas-pas boobu la ñu am te sëriñ bi danañ ci jàppale, waaw.
Macha allah, jërëjëf sëñ Malick ci kàddu yi am solo yooyu. Kon dañuy daal di tourné waat rek dem ci mbokki soxna yi. Bu ko defee yow da nga teg foofu sa baaraam, ndax danañ ñëw dañuy wax yan projet ngeen di dëgmal à part jumaa ji, ndax yéen activité da ngeen ko yemale ci jumaa ji ak mbaar mi rek, wala da ngeen ko yemal ci yeneen projet, ndax des na kër sëñ Tuubaa gi te war nañ ci yaatal.
Maa ngi ñëw loolu, may ma ci kanam tuuti ma ñëw dellu.
Incha allah des na ko yaatal.
Bismillah.
Jërëjëf mbokk yi, ñii ngeen di gis ñoo jël 5 057 500 daat koy defaree mbaar moo xamante ne si sëriñ Mahmoudan Mbacke ci dëkkam lañ ko defoon. Ñu dem ba jàpp ni yeesal gi kër war na, ñu daal di am pas-pasu yeesal ko. Keroog ji gis ngeen vidéo yi, incha allah ñuy ñaan suñ borom may leen ak tal ak fekk bañ àggale. Ziar nañ la bu baax. Yow itam ngay jëwrin ci soxna yi nekk biir Touba Mbella, nga nekk ci daayira bàyyi sëñ Mahmoudan, soppee sëñ Mahmoudan Mbacke, ndax liggéey bi yaa ngi ci gis mbooloo mi mi ngi yokk ak sa mbokki soxna yi nga xamante ni si itam bëgg nañ ci tàbbi, ak lan ngay wax ñi nga xamante ni si toog nañ mais comprendre liggéey bi ni muy demee moo tax tàbbalaguñ ci seen loxo?
Ñu lay delloo ziyaar, di la nuyu, la ziyaare, di la wax ñun moom jekk na soxna yi moom macha allah maa leen jiite, waaye ay jàmbaar lan, lu leen woo ci lu baax rek dana la wuyu si. Kon nag ni ko sëñ Malick waxe jëwri rek noonu la. Ñu jumaa ji leen bëgg a song def ko juróom-ñaari sooroor soobee yàlla ci kattanu yàlla, moo leen bëgg de moom soobee yàlla.
Mais lan ngay soññ sa mbokki soxna yi?
Xanaa leen dellu leen soññaar rek nag, ndax ñoom daanaka damay dolli rek. Paaka moom lu mu ñëw tutee nga daas, waaye jàmbaar lan moom. Boo leen woowee ci lu baax dana wuyu si. Dana wuyu seen doole, wuyu seen kàttan ak seen xalaat. Ay jàmbaar lan macha allah.
Mais liggéey bi yéen ku leen gis day xam ne ñii maanaam li ñuy def maanaam xalaat bu bëri du ci boolewuñ ko ci daal, maanaam buñ songee mbir lu mu rëy rëy ñoom duñ ci jiital seen xel, mais dañ ci jiital pas-pas ak bëgg. Lan moo waral lool?
Xanaa di ay taalibe yu takku rek, di xàccandoo dóorandoo. Taalibe yu takkoo takku lan, di njaboot ak Sëriñ Mahmadan rek. Moo tax lu mu sumbi rek daal koy naan.
Daayira bi nag fàttewoon naa question bi, ndax da ngeen koo jàpp bis boo xamante ni si da ngeen di daje di daayira, wala da ngeen koo yemale ci yéen moom yu mel nii bu amee rek ngeen di daje waxtaan ne war nañoo def lii def lii?
Waaw, dañuy woote ay réunion yu mel nii bu amee, dañuy woote ay réunion, ñëpp ñu daje, ku ne jox sa xalaat. Kenn ko joxe xalaat.
Mais amu leen daay bis boo xam ne da ngeen di daayira bis fixe boo xam ne da ngeen di daayira kii du ko aaye dem fii dem fii ak dem fii?
Waaw, commencé gu loolu, waaye ubbi nañ benn groupe boo xam ne moom lu ñuy def ci lañ koy wax.
Ñëpp déggandoo ko. Bu nee ba songul loolu nag dañ koy waxtaane, ñun ñëpp ñu woote. Góor jigéen ñëpp woote xalaat. Kenn ko joxe sa xalaat ak sa xel. Waaye commencé gul moom par kii di woote ni wër kër yi. Commencé ko par daayira. Waaye réeroo benn yoon, su tout le temps ñu ngi déggante daal. Réeroo benn yoon.
Ñu ngi déggante.
Waaw.
Kon baax na, ñoo ngi lay sant di la gërëm, ba ci kanam ñu ñëwaat ci yow rek. Soxna Adja, soxna Adja wala soxna Aya, yaay Touba Mbella, moom la ñuy jox kàddu gi. Soxna Aji, soxna Aji, yàlla doon ajaratu, moom la ñuy jox kàddu gi, yaay Touba Mbella. Ziar nañ la bu baax nag, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax maam moom. Di leen nuyu, di nuyu soppe sëñ Mahmadan yëpp. Di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér.
Maanaam daayira soppe sëñ Mahmadan, yow bokk nga ci soxna yi nga xamante ni si yéen a taxawal liggéey bi. Ndax mën nga ñu expliquer ndax daayira bi am nañ yeneen ambition yoo xam ni rek duñ ko yemale ci mbaar meek jumaa ji, ak lan ngay wax mbokki soxna yi ngay seetaan, ndax il fallait que ñu expliquer leen liggéey bi dëgg-dëgg nan lay demee nag. Parce que actuellement fi ñu toll ci jamono, mbooloo yi dafa bëri lool, mais doxalinu mbooloo yi tam wuute, te yëpp baax nag, waaye mbooloo bu ci nekk day baax nga toog wax ñi lay seetaan ni ñun nii la ñuy doxe.
Waa sëñ Mahmadan moom doxalin bi mooy bëgg lu baax rek ak àndandoo bëgg a liggéeyal dëkk bi, liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Te bu liggéeyalee sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan mooy liggéeyal nañ sëñ Cheikh, sëñ Mahmadan ak Sëriñ Touba. Doxalin bi nag du dara lu dul lépp lu baax ci dëkk bi rek ñu def ko, te lépp lu ñuy bëgg a def dinañ ko waxtaane, te suñ ko defee pare dinañ woote leeral. Bu dee dërëm moo ci des ñu wax leen ko, bu dee ñaar dërëm moo des ñu wax leen, su desul dara tamit ñu wax leen ko. Waaw, liggéey bi moom noonu lay doxee. Li ñuy sunu mébét daal mooy def lu baax ci dëkk bi, yamuñu tamit ci mbaar bi, ndax daara Sëriñ Touba bi la ñuy njëkk a songu sax avant mbaar bi. Mais après si lañ dellu ginnaaw songu mbaar bi, comme Mahmadan moo ko fi bàyyi woon. Ñun ñu jéem koo àggali ba pare, door a dem ci daara ji, ndax liggéeyu daara ji du jeex. Te bu fekkoon que sëñ Mahmadan amu fi, moom la ñuy njëkk a def. Waaye dañu ñëw, macha Allah, fekk am sëñ Cheikh Mbacke Mahmadan defar ko kër gu rafet, macha Allah, gis ngeen ko. Moo tax ñu ne nañ def daara Serigne Touba, ndax ay murit fu ñu yeewoo fu ne war na am daara Serigne Touba.
Am daara Serigne Touba. Léegi ndax mës ngeen taxawal ay bis yoo xam ne lu mel ne ay ziar wala ay journée culturelle wala yooyu noonu, wala boobaak léegi yéen moom yéen a ngi ci liggéey bi rek, taxawalu leen, taxawagoo leen bis daal?
Waaw, ñun moom dañuy am bis, si bis lañ déparé sax. Ndax bi ñu nee salaamaaleykum, kon li ma waxoon bële rek, yoruñu dara. Ñu joxe suñuy carte membre 500. Daane dañuy dem ziyaare ji suñu sëriñ, fekk ko Touba si Assura bi. Léegi bi ñu defee loolu, bi ñu dajalee ñu am 30 000 fi ñu toog, te war a paas ay 80 000 xaw ma 100 000. Bëgg a joxe àddiyee, bëgg a lekk, bëgg a naan. Waaye ci guddi gi la lépp mat. Xamuñu nag Sëriñ Touba indi lépp. Ñu départ ci ziyaar bi. Dem yóbbu 150 000, paas 100 000. Añee wuñ fa sax, amuñu lu ñu añee. Sëñ bi moo ñu naroon a berde. Ñu ne ko déedéet Mbàkke, du ñu la yóbbu indi 150 000 di ko lekkaat. Bàyyi ñu jaayante ko rek. Mu ne bu déwénee di ngeen ëpp lii. Mais macha Allah, yeneen at yi si topp yëpp bu ñuy dem dañuy fere ba desal. Dañuy fere ba desal, ñu ngi ziyaare chaque année nag dañuy dem. Programme boobu moom ñu ngi ci bu baax. Waaw.
Mais daayira ban rôle la joué ci màggalu Touba Mbella gi? Ndax da ngeen a tijji mbaar mi rek toog concerné bara wala?
Non, tijjiwuñ mbaar bi toog. Ndax ki ñu jiite di sotaar, moom chaque jour mi ngi koy def si màggal bi. Ndax gis nga ko, këram du fi toog. Léegi moom tamit si moom la ñuy xool, bu màggal bi jub see lépp lu baax rek ñi ngi koy xool. Te ñaan nañ Yàlla comme li ñuy wax rek, màggal gi bu jub seetee programme bi ñun ñoo koy yenu. Incha Allah loolu bëgg nañ ko bu baax. Xëy na taxaw buñ ci bu baax, mais bëgg nañ ko. Ndax keroog biñ ñee ginnaaw suba la màggal, am na ay quelques ñu dem defar kër gi. Am na quelques nit ñu dem defar kër sëriñ bi, nettoyé ko ba mun a dalal gan ñi. Def nañ ko ren, te bu déwénee bëgg nañ dëkk beeg yépp ñun ñoo koy defar incha Allah.
Mais est-ce que jotul nag ngeen manifester wu, maanaam gën a xamal leen liggéey bi daal ñoo ngi ci? Parce que liggéey bi nag da ngeen koo def, am na soññe waaye amul xaare rek, mais jot na ngeen gën ko yaatal, gën cee def ay communication, parce que am na xañ na mën na am benn murit bu toog fee bëggu cee bokk, mais xañ na communication bi ak agsiwul ci moom.
Waaw, loolu dëgg la, parce que liggéey bi yaatal bi yaatal nañ ko gaa, parce que yamu Touba Mbella. Am na ñoo xam ne mosuñu gis sëñ Cheikh Mbacke Mahamadan. Ñi ngi Dakar te ñi ngi ci liggéey bi.
Ñi ngi joxe li leen war lépp te mosuñu gis sëñ bi. Bëgg-bëgg ak Pastef rek moo leen topp, seen pas-pas lañu àndal. Li ñuy bëgg nag moom mooy ñaanal Yàlla mu nekk fondation, incha Allah.
Mais am ngeen Mais yéen a ngi xalaat def benn bis assemblée générale nga xam ne fu waaye mën a nekk rek te bokk ci daara bi te mën a teew, da ngeen di daje waxtaane liggéey bi daal.
Suñu mébét foofu la. Waaw, loolu defaguñ ko, mais bëgg nañ ko. Ndax daanaka waa daayira bi yëpp si ziar bi rek la ñuy gisante. À part loolu, ñeneen ñi dañ ñoo wóolu. Su réunion jotee dañ naan waa Touba Mbella réunion leen rek. Après si groupe bi dañuy xamee waxtaan bi, te dañ ñoo wóolu te xam ne ñi jiite tamit ñu jub lañ. Sëñ bi rek moo leen ñor. Loolu moo tax, mais bëgg nañ incha Allah ñuy def chaque année, wala bu mënee nekk chaque 6 mois, waa daayira bi ñu dajaloo waxtaan. Bu fekkee waa Touba Mbella dañuy daje, waa Dakar ñu boole tënk suñuy kàddu. Loolu yëpp bëgg nañ ko daal, lépp loo xam ne lu baax la daal ci mbooloo ñi ngi ci moom, buñ ko waxee ak buñ ko waxul, waaw.
Xam naa am na question boo xam ne dama la ko bëggoon laaj, waaye sama xel dafa dem ci président bi, moom laa koy laaj. Mu wax ñu nombre de personnes daara fu mu toll. Sëñ Masseck Diouf la ni daal di jox kàddu gi, moom it daal di continuer ak moom ci waxtaan bi. Sëñ Masseck, nuyu nañ la deuxième nuyoo. Ndax xam nga nombre daara fu mu toll actuellement?
Nombre daayira bi rek fi mu toll nii moom.
Wala contrôlé tout.
Fi mu toll nii moom mën naa ne moom mënu ma ko contrôler. Waaw, fi mu toll nii daal ñi bëgg ñi am kii daal. Xam naa ne daal boo koy calcul moom daal mooy loolu. Fi ne nii daal ñi fi mu toll nii liggéey bi ñi ko sos mën naa ne kuréel gu ndaw la fi mu toll nii. Waaye nag am nañ pësteef boo xam ne tey fi mu toll nii tey boo taxaw di ko wax nii tey daal mën naa ne daal kiiwul daal. Bien sûr, xam naa ko bu baax a baax. Tey fii boo xool sama nombre, mën naa ne ab groupe laa ko ubbi nii tey bi may xool 53 personnes laay xool tey moom sama nombre day 53 personnes, waaw. Saa sama nombre de 53 personnes la. Waaw, carte membre yi nag moom année bu ne lañ koy renouveler moom, wax dëgg Yàlla. At bu ne ket ku ne daal boo indi sa cotisation moo carte membre yooyu bokk.
Mais sëñ Masseck, bilan bi ngeen def 5 057 500, nga ne 53 personnes. Kon boobu xanaa daara bi amul sax sax jaayante la rek waaye.
Non, jaayante la.
Boo gisee 53 personnes, kenn ku ne defee 1000 francs, 53 bi rek la.
Mais jaayante la, loolu jaayante la. Ndaxte mën naa ne tey fi mu toll nii tey liggéey bi booy xool ni mu démarré woon tey, mën naa ne daal fit la daal, ndax parce que 5 057 000, loolu 7 57 500 boo koy xool nii tey maanaam lépp daal fit la. Te tey ñi ngi ko àndoon nag tey yenn saa yi dañuy dem ba mu jàgg xalaat daal liggéey bi 16 fan la, 16 jours dañ ko commencé. Mais nag buñ ko commencé ñoom ku ci mel ne soxna maam Fatou Ndaw jàmbaar la lool, soxna maam say saw, yenn saa yi dañuy dem, damay dem fëgg ko ne ko régleel ma foofu dara lu gaaw gaaw mu réglé ko. Waaw, da suñ dara daal mën naa ne dara daal tëgul. Waaw, ku ci mel ne Ayda Ndaw tamit mooy loolu ah. Waaw, wax nga dëgg, wallaay jëtal ñu na tag ndaye wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom mën naa ne daal ñun daal ñun bi nekkee si mbaam di ko léegi sax man moom bëgguma woon mu gaaw a jeex, ndaxte fan yooyu macha Allah ginaar ak lépp lan daal na lekk daal. Man daal bu ma la ko limal daal xam naa ne ngomeen yeeg fayan yi daan ma kii, waaye liggéey bi neexoon neex boo xam ne wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom am na moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom am na moom.
Waaw, ñoo doon karole mbaar mi, ndax bu ma nee maa doon karole mbaar mi rek day xaw a daa ñun sëñ bi sax ci la bokk. Waaw, ndax lépp ci ay kéem rek, ñun moom mënuñu dara, ñu xeebu lañ.
Liggéey bi daal jéggaaniwu leen ko daal ngeen ñëw sonn karo yi jéggaaniwu leen karo yi.
Déedéet, wax dëgg Yàlla jéggaani wuñ ko, ndax bañ ñu koo cocc. Man damaa jëloon engagement bi. Waaw, te suñu borom it dimbali nañ ci moom ci engagement boobu ñu jëloon moom, suñu borom dimbali nañ ba ñu réussite ci. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci loolu. Waaw, gars yi dañoo xeer sax di ko wàññi, mais ëpp na 500, ay 600 mètres la. Non, Yàlla def na nag daanaka benn guddee bi sax defuñ ko def. Wallaay, bu ñu xëyee nu mu dee dee 200 mètres danañ ko dóor, mais nag du sunu njàmbaar, du sunu lépp, sëñ bi la.
Te nag ñu bëri dañuy wax karo karo la, mais peinture bi biir biir tam ci la bokk, ci liggéey bi la bokk.
Waaw, ci la bokk. Waaw, ndax Bi carreleur yi pareet, dañoo wëlbati ko doon ay peinture kat rek. Waaw, noonu lañ ko defee woon, waaw.
Mais keroog bi ñuy jébbale caabi yi, ban yëg-yëg nga am? Nga xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa yi sa loxo ci biir.
Xanaa ànd ak contentement rek. Wax dëgg Yàlla, bi may ñëw foofu ci biir mbaar mi de, nekkoon naa beneen dimension moom laa nekkoon moom, mais nag lépp sëñ bi la rek.
Gis nañ Sëñ Assane Ndiaye Baye Fall, Sëñ Assane Baye Fall.
Waaw.
Yi ci jeex na lu yàgg moom, aal yi ñëw ko moom ndeysaan, macha Allah.
Loolu wér moom ngay doy na waar. Waaw, affaire yi daal moom ñu jàpp ne moom sëñ bi daal moo doon defal lépp rek. Ñun daal dañ cee nekkoon di kii rek, waaye sëñ moom moo doon matale.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi delloo ziar bu baax a baax, di sant bu baax nag, di nuyu waa daayira bi yëpp, di nuyu ñu bokkal daayira bi, di sant bu baax nag, di ñaan yokk ak mucc ak xéewal bu saawaan baawaan rek. Daayira bi depuis biñ ko sosee ba tey moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci. Waaw, ci membre fondateur yi laa bokk. Waaw. Daayira bi moom, wax dëgg Yàlla, am tànk kanam rek la am, amul tànk ginnaaw. Bokk naa ci ñi ko sos, te xam naa ne bañ ci bokkee ba tey moom mosuñ cee def daal maanaam loo xam ne nag dañ koy diingat daal. Lu baax daal laa ci gis, avancement tamit laa ci gis, te luñ ci sombeet, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na naan nañ ko moom. Maa ngi leen di soññ daal, ku ci bokkutoon ku ne moom nga ñëw bokk ci. Képp koo xam ne bokkoon nga ceet, nga gën a dëgër, lu gën a takk sa laxasaay, ndax fi nga xam ne suñ maaraay yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñoo ci nekk. Kon ku xool ci ñoom rek, yaakaar naa danga gën a jàpp bu baax a baax a baax. Loolu rek laa leen soññ.
Liggéey ko Sëñ Tuubaa gi moom fii na ñoo ngi ci, taxaw nañ ci teem, ndax li nga xam ne moom moo doxoon ci diggante bi rek mooy mbaar mi nga xam ne moom lañ doon liggéey, te mbaar mi nekkoon lu mat sëkk loo xam ne dafa sësoon ci programme bi. Moo tax bi ñu tegee xeeru kër Sëñ Tuubaa, daara Sëñ Tuubaa ba pare, dañ ko teg noonu, mool nañ nag, mool nañ, xëcc nañ ndox ba robinet baa ngi si biir. Waaye nag mbaar mi dafa ñu ñoroon lool, ndax dafa ñoroon sëriñ bi. Moo tax ñu jóg attaqué mbaar mi ba def ko, defar ko, karole ko, peinture ko ba mu mel ni mu war a mel. Léegi nag ñu soog a nag toog nag xaar, fas yéene waajal daara Sëñ Tuubaa ji. Waaw, ndax ñun ay murit lañ, dañuy tàmbali rek di nekk, waaye duñu taxaw, duñu xaarit, duñu arrière. Luñ paree ci lii rek ñu ngi song leneen. Te loolu daara Sëriñ Mahamadan da soppe Sëriñ Mahamadan yi, loolu mooy seen programme. Luñ jógee dem ci la ca des, incha Allah. Waaw, loolu moom baane daanaka xam nga am na ñu ko jox. Ku ci mel ne sëñ Cheikh Ndiaye Gànn moom, lu waa lu génn Sénégal moom lañ ko jox mu yore ko, mooy relation extérieure moom, loolu moom moo ko yore. Waaye bu dee fii nga xam ne ci Sénégal la it, daanaka ñun dañu nekk ñoo xamante ni kenn du wax bàyyi morom ji fii. Waaw, su ma wootee rek, ma sekk woote, Tafa Diop woote, sëñ Modou Ndiaye Baye wax, ñëpp dañu daal di woote, soxna yi daal di woo seen i mbokki soxna, ñu boo ko day ci groupe bi, réunion, waxtaan lu ñu yittewoo, ñu nekk ci loola. Waaw, li may tëjee rek mooy ñu dolli santaat Yàlla bu baax te gërëm Sëriñ Tuubaa, waaye sant sunu sang bi, sunu yaakaar ji, Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmoudan, di ko ñaanal nag Yàlla mu gudd fan lool te ànd ak wér. Waaye may santaat mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ àndal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daayira bi nga xam ne moom la mooy soppee Sëriñ Mahmoudan, nga xam ne ay kilifa yaa ngi ci biir. Ku ci mel ne soxna Astu Waalo Mbàkke bintu Sëriñ Mahmoudan mi ngi ci biir jotaay bi, nga xam ne kooku buñ ko tuddee rek yóbbu na ñëpp. Sëriñ Xaadim Mbàkke xasaayit, Sëriñ Xaadim Mbàkke si Abdou Lahad, maanaam ahlu Mbàkke yëpp ñu ngi ci biir groupe bi ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñooñu buñ jiitoo ci suñu kanam ñu ànd ak ñoom, kon kenn kuy dégg kàddu war ngaa fexe ñu bokk ci biir jotaay bi, ndax mbooloo mi kat mbooloo moo xam ne fas nañ yéene di déggee Sëriñ Tuubaa ba faaw. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk bitim réew, ñu ngi lay woo ci soppe Sëriñ Mahmoudan. Bàyyiwuñu kenn nag, du góor du jigéen, amul xaaj ak seen. Képp ko bëgg a liggéey lislaam, bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa, ñu ngi lay woo nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Di sant nag góor Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi. Gis nga ñii dañuy ay ñoo xamante ni Sëriñ Tuubaa la leen di bàyyee, parce que muy góor ñi di jigéen ñi, daayira bi amul kii dee dem bàyyi morom bi. Bi ne bu moon Njaay baaxal wootee, ñëpp daw nañ génn, su ma wootee ñëpp daw nañ génn. Kon loolu dafa nekk loo xam ne ñu ànd pas-pas, bokk pas-pas ñoo day ci biir daayira bi. Ñun nag xooluñu Masamba ni ma dem, képp koo xam ne daal dangaa ñëw di ñu wax loo xam ne suñu njariñ la, ñu ànd ak. Boo waxee loo xam ne jubluwuñu ci liggéey sëriñ bi, duñ la déglu, dañ lay du mooy. Loolu am nañ fulla jooju nag moom.
Waaw, en tout cas daal boo ñëwee nag wax ñu loo xam ne day ànd ak ñun yokk suñu pas-pas di ñu dolli, dañ lay déglu. Mais boo ñëwee indil ñu loo xam ne nag ay détail la, ñun dañ koy teg nale, parce que loolu taxu ñoo jóg. Liggéey sëriñ bi rek a ñor, parce que moom moo.
Ñoo bokk ci ñi nga xam ne si ci ñi ci gën a néew ay at ci lañ bokk. Te tamit comme ni ma ko waxee woon ci bee jàll rek, bi ñuy keroog bi ñuy jébbale mbaar mi, ci ñi gën a kii ci lañ bokk, ay xale. Waaye tamit suñ borom defal ñu tawfeex tamit ñu yor ci ay poste de responsabilité ci biir moom, comme ni ko jëwriñ waxee, soldaar ni mu ko waxee léegi, lépp loo xam si maanaam lu daara bi engagé la pour ñu war koo def, waaw, bu joxee ndigal wala keneen joxee ndigal, ñun ñëpp dañuy àndandoo mobiliser wu génn nekk ci loola. Waaw, loolu tamit ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Te tamit xeebuñu daal benn xalaat daayira, moo xam gone moo xam mag. Waaw, loolu moom lu am la, ndax ki nga xam si moom mooy jiite sax nekk jëwriñ, ñu jël ko teg ko suñu kanam, su amee benn xalaat tamit day ñëw ba nga xam ne si man, comme li ma la wax léegi, day ñëw ba si man ne ma ah, ma xal lii de laa xalaatoon, yow lan mooy sa xalaat? Boobu su mënoon naa doxalee neneen. Te tamit mooy comme li ma wax léegi rek, ñun ñëpp dañoo boole lépp, ndax xel moom ñun ñëpp ko yor. Ci bi ngay ubbi tamit, comme ni ko jëwriñ waxee, moom liggéey sëñ bi moom kum ñor lii ci ngay doxe, sa xel, sa doole, sa xam-xam lépp. Kon suñu borom defal ñu tawfeex tamit ba maanaam bu fekkente ni amuñu doole tamit am nañu xel boo xam si maanaam war nañu mën di xalaat di ko exploiter ci biir daara. Waaw, noonu la ñuy doxee. Waaw, pare nañ bu yàgg, pare nañ bu yàgg. Keroog biñ paree, biñ chantier bi bi mu jeexee rek lañ pare foofu, waxatuñ foofu, instant bi ñu ngi ci leneen, waaw.
Mais commentaire am na commentaire nee na yéen dañ leen financé.
Ah, ñooñu xëy na peut-être loolu lañ gis. Waaw, ñoom loolu lañ gis, waaye ñun ñu ne ci biir di liggéey, ñun moom gisuñu loolu. Waaw, ñun moom suñuy dërëm la ñuy boole, suñuy fukki dërëm ba am liñ bëgg.
Waaw, xalaatu Sëñ Tuubaa moom, xalaatu liggéey kër Sëñ Tuubaa gi moom mi ngi jugee si soldat Sëñ Tuubaa. Ñun daanaka ñun lu ci ëpp daanaka ñun lépp lu ñu waaw, mën naa ne man mi nga xam ne man lañ teg si bopp daayira bi, daanaka booy xool daayira ñun ñëpp président la. Même yenn saa damay xalaat daal di woo Mame Fatou Ndaw, daal ne Mame Fatou, est-ce que duñ xalaat dara? Mu daal ne ma lii ak lii dem lii nan ko xalaatee nii, defee ko nii. Même soldat sax moom mi nga xam ne sax day ubbi xalaat, damay woo daal ne ma lii de laa bëggoon, est-ce que duñ ko defee nii wala nangam nangam. Te xeebul sama xalaat nag, fi mu doon nii du xeeb sama xalaat. Yenn saa damay déglu si nangam wala wax nangam, nga xam ne daanaka ñun daal mën na ne ñun ñëpp daal ñun ñëpp daal presque ay président lan, ñun ñëpp daal mën na ne ñun ñëpp jiite, ndax ki gën a xeebu si daayira bi sax xeebuñu xalaatam. Waaw, noonu la de. Waaw, loolu moom boo ma si laajee dama si kontaan sax, ndaxte loolu moom luñ bëggoon sax kër la, ndax parce que ku mel ne bu ñu demee bi jëm Fall am nañ fa ñoo xam ne tey ñu fës si liggéey Sëñ Tuubaa gi la, te ñooñu ba tey fi mu toll nii ñoo ngi xalaat sax tey fi mu toll nii suñ demee ba ubbi réunion yi ñu dem di ko gis def réunion yoo xam ne dañuy génn def ko ay daayira, dem di ko dem di fa dem réunion yi di fa wax seen xalaat seen daayira. Ñooñu jàmbaar la wax dëgg Yàlla, ñu fës si liggéey bi lan si dëkk yi ñu wër nii. Wax dëgg Yàlla ñoom ñu fës si daayira ku si mel ne mu Njaay Fall ak Nday ba Njaay, ñooñu dañ leen di gërëm bu baax a baax, ndaxte ñooñu tamit dañ cee sonn lool te tamit bëgg lépp daal lu ñuy du daayira bi sos duñ taxaw daal ñoom kenn du leen ci man. Waaw, di leen gën a gërëmaat rek yéen Touba Mbella TV, di leen gërëmaat, di leen santaat bu baax a baax, di sant Touba bu baax nag.
Di wax dafa am lu am solo nga xam ne soppe Sëriñ Mahamadan yi ñu ngi koy def di ko boole ci liggéey bi, mooy ñaanu Sëriñ Mahamadan gi. Bi mu làqoo ba nag Sëriñ Cheikh Mbacke moo ko doon def, ginnaaw gi waa dëkk bi ne mën nañ koo def. Ba daaw nag biñ koy ñaanalaat, soppee Sëriñ Mahamadan yi am ci benn taxawaay bu am solo buñ ci def, yëkkati ci som bu am maanaa. Jawriñ woote Dakar wax ko, bi mu ko waxee wax ko Moustapha Diop, mu dikk wax ma ko, ñu rafetlu ko lool, ma wax ko ñu bokk ci soppe yëpp ñu rafetlu ko, yëkkati def ko ci. Léegi nag soppe yi nag moom am nañ ci taxawaay boo xam ne ni buñ ci eggatee incha allah lu ci war lépp dinañ ko def. Soppe yi nag yemuñ ci boobu kese nag, ndax sëñ Malick mii dafa am ak cant fii Touba Mbella, cant gu rëy, waaw, gu mag a mag, goo xam ne gu am solo la. Te soppe sëñ Mahamadan yi dañ cee taxaw taxawaay bu am solo boo xam ne nii moom mu ne su koo wax sax.
Te moom la ñu waroon a jiital nag, ndax daayira bi dañ ci ànd nekk ci, ne ci baas bi, ne ci liggéey bi, taxawaay ci taxawaay yu am solo. Te loolu dafa neex, te kiñ koy defal mooy Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmadan. Te Sëriñ Cheikh Mbacke Mahmadan lu ko waaye defar rek ñëpp a ciy ñëw. Touba Mbella kenn du des, ndax Sëriñ Cheikh moom ñëpp a ci sawar, ndax nit ku baax la, nit ku bëgg taalibe la, nit ku bëgg yoonu Sëriñ Touba la. Liñ koy ñaanal nag fan wi gudd lool, moom lañ koy ñaanal mu yàgg na ci suñ kanam, yàgg ñoo jiite. Loolu laa amoon lu ma ci sànniwaat ciy kàddu.
وجل جزاء كل من خرا خدا حاجة بجل أجرها، وجل جزاء كل من خرا خدا حاجة بجل أجرها، وجل ثواب كل من كتب بشرا ورضوانا وخوصا فنيا، وجل وجور كل من نصرها بعين رحمة لدار الأعزياء، بجاه القديم يا إلهي عن كل خيبة وكل لاهي، بجاه القديم يا إلهي عن كل خيبة وكل لاهي.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.